Procureur moom itam mu def liggéeyam ci sa Ibou Fall bi nga xam ni moom xaw ma émission am googu wala émission am soosu ak kooku nga xam ni ñoom gis nga Sénégal fi mu nar a jëm nii, alaaji.
Ibou Fall maa ngi koy door a xam. Maa ngi koy door a xam.
Bu ñu fexee ba ñu fi amal justice, gars yi justice populaire di fi am, bu ñu fexee ba dugal gars yi ci justice populaire, parce que ñii ni ñuy saagawee nit ñi, alaaji, les 54 % kilifa bu ne mi ngi ci, da nga xam ñaata kilifa ñoo nekk ci 54 % yooyu noonu, nga boole ñoom ñëpp insulté. Te lii ñoom dafa mel ni ñuy def du matin, parce que Abdou Aziz Diop def na ko la fois passée, pourtant woolu nañ ko de. Yow nga dikkaat defaat la même chose, kee dafa taxé ñii di ay mbaam yu kenn xamul, nga dikkaat defaat la même chose. Lii mooy problème mu justice, alaaji, boo xam ni dafa wane faiblesse, parce que xam nga la moo tax bi ko fii Maïmouna Ndour Faye defee, Babacar Fall dikk def ko, bu ñu rëqoon seen ndigg jël ci ñoom exemple, tey keneen du ko ñeme. Te tey gis nga Abdou Aziz Diop def ko, ñu garder ko à vie. Nga gis tey jii xam nga sa bëggu man bëgguma bokk ci gars yi, man itam alaaji moom itam dem ah alaaji, nga xam ni ñun ñëpp xam nañu ni ñoom moom mënuñoo bëgg régime bi, parce que ñoom Macky Sall la fa jógee rek mënatuñoo fay salaire, seen télé daanu, ña fa nekkoon ñëpp dem seen yoon.
Genre pratique yooyu lañ soxlawaat moom ci réew mi.
Merci beaucoup. Nga xam ni saa bu xëyee mu toog jàkkaarloo mag animateur am boppu sëñ bi, ah seen émission bi yëpp, man yàlla def na ni wax fa dëgg ni yàlla du ma leen déglu, yàlla xam na ko. Mais émission bi yëpp Ousmane Sonko lañ fi waxee, te duñ ko fa wax lu baax. Mooy que ni rek maanaam ay attaque personnelle dong lañ ko fay nekk. Kooku tey bu dikkee mu insulter les 54 % des Sénégalais yi nga xamante ni si ne ñoo xëy votel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Laa ji lii encore une fois maa ngi tuub sax man ci le fait que ma lire ko publiquement, parce que lii wax fa dëgg neex yàlla, xale bu ndaw, man xale sax wallaahi jombale naa di génne sama bopp sama kàddu làmmiñ ci kàddu yu mel nii, sakantuma ak paa bu toll nii, alaaji, ngay woo ngay xam ni ñoom nee nañu ñoom ñooy am expérience. Ah, ñoom ñoo war a wax ci réew mi.
Donneur de leçon.
Ñoom ñooy ay donneur de leçon. Ñoom ñoo xam. Te yow li nga jomb wax, yow xale bi, ñoom jombuñu ko wax. Fii la réew mi toll. Fii la réew mi toll. Et fii nag bu fi tolloon nag, alaaji, l'heure est grave. Te gars yi dañuy dox rek di fàtte, alaaji, yamal xiyaam, bisu yamal xiyaam la non bisu pénc. Dama ragal ni dafa nekk di jege si de. Moment bi yëf yi jege see, gars yi kenn ku nekk di waajal sa bopp. Paa yi nga xamante ni si ni ñoom tey ñëppay dee, mais bu ñuy wax dee ci mag lañ ko gën a yaakaare, nga xam ne instant bi dañu waroon a xool naka la ñuy def ba waajal seen ëllëg. Alaaji, ñoom ñu nekk ci di ay kàddu yoo xamante ni si ne xale yi ndaw a ndaw a ndaw a ndaw jomb nañ ko yëkkati. C'est extrêmement grave. Lii bu Ousmane Sonko wax réew mi dafa am problème autorité, genre yu mel nii, lii kenn da ko ñeme woon ci jamonoy Macky Sall. Te waaye xam nga lu ñu ko jàppee? La clochardisation de la justice. Lii kenn da koo ñeme woon a wax ci jamonoy Macky Sall. Nga toog ba heure bii di taañaaña Macky Sall, ñaata nit ñoo def émission mu gars yi ay takk der xaar leen ci buntu fa ñuy def, dañuy pare rek. Mais ñii xoolal Abdou Aziz Diop la mu wax, ma ngi ko wax, def na presque une semaine ñu soog koy convoqué. Macky Sall fi ngay defee émission, bala ngaa da ngay wàcc rek gars yi tataf la, ñu naan dox ak foofu, dox ak yow. Mais Sénégal léegi nag, en tout cas ñun ñi ngi xaar le procureur de la République. Neexi français. Neexi français ñu ngi lay xaar ci ñii, parce que nag réew mi, wax dëgg neex yàlla, dafa war a nekk réewu yoon, réewu justice. La waaja doon wax naan kenn mënatul a siggi xool kenn ndax gàcc, mais gàcce moom ñi rey. Ndax bu ñu demee ba ay mag yi jëm, alaaji, nekk ci pénc mi di wax wax yoo xam ne ay xale ñoo ko waroon wax ci pénc mi, ñu leen di gàggant, di leen jubbanti ak di rëq seen digg, ñoom ñu koy wax xale yi di leen jubbanti, nga xam ni kon instant bi gàcce moo ñuy rey. Kenn mënatul a siggi xool kenn ndax gàcce. Benn baaraam boo ko tàllalee ñëpp xam na ni joxañ la, waaye juróomi baaraam yelwaan la. Gis nga gars yi dañuy yab yelwaankat yi nekk ci tali bi kii nii, mais yàlla xam ne façon yelwaan, alaaji, ni mu baree ci réew mi fii, bari na fi ñoo xam ne dañu dëkkee woon a tàllal seen ay loxo di yelwaan ci réew mi, ñu leen di jox.
Yalwaan nga daa doxatul.
Yalwaan ngee fi jógee léegi.
Ah, d'accord.
Mais di yow gelewaar la mu wax, nee na jox tàllal bi ñu tàllal ñu leen di jox rey na bépp jom ak fulla ak fayda bu nekkoon ci ñoom. Mooy waral ba ñii nii koo ci gis amatul jom, amatul rasu, parce que dañu dem ba ñàkk jom. Alaaji, dëkkee tàllal, boo dëkkee tàllal, dëkkee ñàkk jom, parce que ki ngay tàllal bu lay jox dana dem ba tool foo xam ni daf lay def loo xam ni doo ko sañ a bañ, surtout ngay tàllal koo xam ni moom li mu lay jox après intérêt daf ci nekk. Mooy yaa ngi leble bor, war a fay bor. Li ngay leb xam ko rek, mais li ngay fay bul ko xam. Moo tax ñii des leen di comprendre, xam ni Ousmane Sonko moo këpp seen yalwaan. Ousmane Sonko dafa këpp seen yalwaan, mënuñu koo bëgg. Jeunesse bii, les 54% dañu këpp seen yalwaan, mënuñu leen a bëgg. C'est ça la réalité. Moo tax nag gars yi lu ñu gis nga buñ bis bu ñu mayee gars yi fii lu ñu leen reetaan nii. Te gis nga ñii moo wax la alaaji muy waa système bi. Xam nga Farba Senghor doon na artu waa APR naa leen ñàkk nguur ak a metti.
Ñàkk nguur.
Ñoom ñi ngi soog a xam li ci ñàkk nguur. Gis nga Macky Sall, avant ñuy jële ci moom ci nguur gi li ñu daj. Gis nga ñoom bis bu ñu dof dof luwaatee ba nguur gi tàbbi ci seen ay loxo, fap duñ ko billaay dootu ci ko joxe.
C'est
C'est fini. Bis bu ñu dof dof luwaatee ba nguur gi tàbbiwaat ci seen ay loxo, déjà gis na li ñu daj ak Macky Sall. Te ñoom instant bi ñoom waa ahlu système, ñoom ñàkk nañu nguur ba xam lu ci ñàkk ci li nekk ci ñàkk nguur. Xam nga PDS Ablaye bi ñàkk nguur gi, waa PDS ñu ñàkkoon nguur gi rek, mais système bi ñàkkuñu woon nguur gi. Maanaam loxo bi dafa jóge ci nguur gi, dafa jóge ci loxoy waa PDS ñëw ci waa APR. C'était le même système. Mooy waral saa boo demee bi fi commencé metti ci yow nga, mais nga dem transhumé ji.
Dem sa mbokk.
Waaw, mooy waral da ngay nekk di opposé wu, boo nekkee ci plateau yi di wax di tëb di dal, mais bu ngoonee fa ngay reere ji ñëpp xam nañu ko. Réere woo gars yi, yaa ngi jot ci yenn privilèges yi, maanaam lépp lu nitu système di bénéficier wu yaa ngi koy bénéficier. Léegi nag dafa am benn rupture bu am bu brusque boo xam ne ñoom daf leen bett. Mooy léegi instant bi ñoom xam nañu, mos nañu ce que c'est ñàkk nguur. Moo tax instant bii nii boo leen gisee ni ñuy waxee da nga xam ni ñii bis bu ñu dof dof lu waatee bu jotaat ci nguur gi, hop hop hop.
Ci mooy.
Waaw, du ma ko bëgg.
Voilà, ñu dem ci Cheikh Bara Ndiaye, moom itam daat na ciy ñëw ci li nga xamante ni daat nay xew, muy recours boobu nga xamante ni maa ngi ko doon tout à l'heure, muy recours bi am foofu ca Conseil constitutionnel. Moom itam daat na ñëw ci li nga xamante noonu lañ ko tëggee, wala député yi nga xamante ni ñoom la ñu dajale ba daal di koy mën a amal, ak beneen taxawaay boo xamante wax na ko ci, muy diggante Farba Ngom ak ki nga xamante ni moo di président de la République Macky Sall. Xam naa alaaji bu fekkee ne Cheikh Bara daal di nay disponible, ñu nga jox ñu ko, ñu daal di koy.
Wax fii neexul Macky Sall.
Neexul Macky.
Macky d'accord ci te neexu ko. Waaw.
Ok.
Yëgu ko wa d'accord ci daal. Du ma ne neexu ko sax, xëy na mu neex ko.
Waaw, mais
waaye du moom moo nekk ci gannaaw.
Ok.
Parce que moom am na 18 députés.
Waaw.
Su ko neexoon day wax 18 députés mi dem leen defal ma recours.
Waaw.
Macky Sall buy recours noonu la daan recourir. Bii yoon nag maanaam suppu kànja la.
Suppu kànja.
Dañoo sàcc ci Macky Sall. Sàcc ci Amadou Ba. Jël ñoom Ablaye Sylla ak diw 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 dajale dem defi recours. Noonu la demee.
Waaw.
Lu tax nag maanaam kan moo am.